Assalaamu aleykum mbokk yi. Bàyyi ma bii ngeen di gis moom lañuy wax tan, maanaam vautour ci français, bu dee arab ñu di ko wax as-saqr. Moom nag, comme niñ ko xamee, bàyyi ma la boo xam ne yàpp rekk lay dundee. Ak dundam itam dina toll ci 70 ans, maanaam 70 at. Waaye nag saa bu amee 40 at, pour mu continuer dund dina jafe ci moom lool, ndaxte ñaw ka gi nekkoon ci wey yi ak ci beg bi nga xamante ne bu tiimee medd pour mu jëfandikoo ko du ci am benn jafe-jafe, ñaw ko googu day mujj dañ. Waaye itam donk yu nekk ci mbagg yi daf koy mujj diisal lool. Ba tax na li ëpp ci tan yi, saa bu ñu amee 40 at dañuy xaru wala ñu jéem a soppi seenu yaram. Naka lay tan di soppee aw yaramam? Dafa yéeg ci montagne bu kawe. Su yéegee dal di sëgg ci doj wi, di jël beg bi di ko dóor ci xeer wi ba mu toj. Saa bu beg bi tojee nag, dafay xaar ba beg bi màggaat, maanaam ba beg bi wér, mu daldi commencé tamit di jël wey yi di ko jéem a damm. Su wey yi dammee ba jeex, mu xaar ko ba mu màggaat, mu doog a commencé nag di jéem a suqi boppam bam jeex tàkk. Loolu nag dina diire luy tolloog 150 jours, maanaam 5 weer. Saa bu ko defee ba noppi nag, day mel ni ku judduwaat bees, ba tax na dina mën a dundaat luy tolloog 30 at, mu yokk ca 40 at ya jiitu woon, muy tolloog 70 ans. Lii lépp nag day wane màggaayug suñ Borom subhaanahu wa taala, moom mi ko jox xam-xam ba mën koo def, waaye itam jox ko kattan ba mën koo def. Waaye itam ñun doomu aadama war nañ cee jàngatee ne nit ki saa bu nekkee ci àdduna bëgg jóge ci at étape jëm ci beneen étape, faaw rek muy jànkonteeg ay jafe-jafe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.